Ñoom ñoo jiite nag délégation yi, di ay ndaanaan piir, nga xam ni ñii toog ñooy fekk géer goo nga xamante ne car macha Allah, lam sol woyof na lool, ñu yëkkati ko ba mu ne ci kaw, di waxkat lu baax, di sama yaay Njëlebe Mbay ak Ajaratu Ndey Mbay. Tàccu leen loolu. Ñoo jiite délégation bi. Teg ci nag Serigne Moussa Dramé mii, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moo joxe ñaan léegi. Abdou Diaw, maa ngi laa ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Sama magi bopp, sama nijaay, sama xarit Serigne Modou Bousso Dieng, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Bu ma jógee foofu nag, damaa tàbbi nag ci gor sele toog di madame Guèye Adama Lam, yëkkati sa loxo, maa ngi laa ziar baax. Ku riis ci lu baax rek lay dox. Bu ma jógee ci loolu nag, damaa dem nag ci ki nga xamante ne nag mooy deuxième dame, moo toog na le, Khady Ka, maa ngi laa ziar, madame Ka. Bu ma jógee ci loolu nag, damaa tàbbi ci sama mag bopp, muy neet na saw, moo toog na le, saw pula jéeri, maa ngi laa ziar. Am na ku ngeen déggagul de, doo leen ko laaj. Jàmbaar Serigne Saliou ji mi ngi nii toog, taalibe Cheikh Béthio, jaamu Serigne Saliou, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi. Pareegu ma de, góor ga demoon maa yombe dem wiir wiir. Cheikh Mouhamad Bachir, directeur Dental TV, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Damaa sibul léegi la ma jee naan ma lu la dal, ma ne ko damaa feebar, waaye Ousso Ngoné Dia sunu waa ji baye boo kuy raam sax bu la woowee nga wuy si ko.
Waaw waaw.
Ñu ànd ak Bas.
Basirou Ka.
Xale bi yaayam gërëm, xale bi yaayam sant, xale bi ne Tiwaawan Pël di ànd ak nijaayam te soxorewu ko. Tàccu leen ma Bas Ka.
Ba may xale bi yëngal jamono te xew te xew a xew.
Di xale bi yëngal jamono. Te xew te xew a xew.
Bés bi yëngal jamono te xew te xew a xew.
Parce que yëngal jamono te xew te xew a xew.
Xolal jata ko yaayam way wandeelu na. Xolal ay da daala yaayam way wandeelu na. Muy yéen xale bi yëngal jamono te xew te xew a xew.
Ay may Waa, waxal.
li tax ma wax loolu. Kii tubaarikàlla, yaayam lu mu xelam man lay woo.
Loolu am dalaa bëgg.
Fu mu dem yóbbu ma, lu ma am jox ma ci. Jata oga ak Ayda, man fii leen ma dugal.
Loolu am.
Maay ngénte seen kër, maay ànd ak ñoom ca dëkk ba, fu nu joom yóbbu ma, lu nu am jox ma. Te Basirou Ka sunu doom ji yàqu liggéeyam jata, yàqu liggéeyam jata, tubaarikàlla, yal na taxawaayam yàgg. Ko télé bi yal na jëm ca kanam.
Sayer. Waa Sayer, damaa bëgg ngeen doxal, kontaan nanu. Waa dama ni Bas, ñun am alal am usoo ko gën. Ba nu ko amee ba tey ñun namuñu dara. Am alal am usoo ko gën. Ñun ba nu ko amee ba tey ñun namuñu dara. Parce que sama doom ji lay bëgg a waxal. Yaay bee cucun naaru maam Bambi bi bas ku nu ko rimbax ku ne ñu tabax
la ko.
Kon nag su ñu defee rek kontaan nañ ci bu baax a baax, waaye itam bi nga baax a baax ki nga xam ne ko jinney caméraman yi, caméra bu fi dee rek boo ko caméra, mon ami, mon frère Ndiogu bu dee kontaan nañ ci bu baax a baax. Waa Sayer, Sayer ñëwoon bokk.
Di kontaan si ñoom torop, di kontaan kontaan boo xamante ne mënumaa xam fan la toll, parce que man biñ ma ko waxee defe naa tey suba rek la sax, waaye man li ma yàkkamtee ñëw teew fii sax, parce que li may teew ci xew sax defe naa bëriwul, waaye tey biñ ma ko waxee dama def lépp, def tout. Añ sax bi ko xale yi taajee man leen déedéet, man am dégg naa koo xamante ne xale boo xamante ne dégg naa ko ci Tivaouane Peulh, xale boobu li ñuy wax si moom ak ñun sunu tawféex bii nga xamante ne dara nekk fi, mu jékki-jékki ne day ñëw fii seet si ñu ñun ñii. Man duma def dara, damay sol yére, kenn du ma fa jiitu. Mooy sama tànk bi tey. Yàlla dogal ma ñëw gis mu ànd ak sama goro, Ànd ak sama xarit ñoo xamante ne ñoo yàgg naa ànd ak ñoom, ma gën a kontaan sama goro gi nga xam ne toog jàkkaarloog man. Maa ngi lay nuyu di la sant lu bëree bëri. Haa butun ni nga de kilo laal sinawo fo kantu fo nga wo maaje ye muso ye bambu ya fayen na oya muso ya bambu ya fayen na bambu bambu keyem bambu nga fayen na ye keyem bambu nga fayen fa kejube keyem bambu nga fayen fa bambu bambu wa keyem bambu nga fayen fa bambu keyem bambu nga fayen fa bambu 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 nga fayen na.
Ñëpp ku si nekk su turam ak santam. Maa ngi nuyu gan bi, dalal ak jàmm, dalal leen ak jàmm. Dégg nga, defe naa ni léegi fii daal wax jeex na fi. Dégg nga, bu ma si jaaraatee du am sens. Wax nañu li nu war a wax ba pare. Léegi nag jëf moo fi des. Dégg nga, comme dégg ngeen liñ leen wax, ñun tamit ñu ngi leen di xaar. Dégg nga, léegi man ñëw participer ci Kañabo laa bokk, ci groupe Kañabo, mais dañoo fondé fee benn fondation fans Marème Faye Sall. Waaw, looloo tax nag ñi ngi soog a di ibbi bureau léegi pour yaatal suñu bureau. Dégg nga, pour woo ñëpp ku ci bëgg a bokk nga bokk, te ñi ngi seen gannaaw. Dégg nga, ñi ngi seen ginnaaw yéen APR, parce que yéen leen fi gis, yéen a fi def lu baax, ñu mën leen voteel. Ndax bu ngeen ko fi deful woon, du ngeen ñu woo ñu wuyu leen. Comme def ngeen fi li nga xamante ni bu ngeen fi toogaatee xel dina gën a mën a dal. Moo tax nag ñu ñëw wuyu si leen, am si yéen yaakaar, am si Yàlla yaakaar, am si yéen yaakaar aussi. Ne ngeen bon nag, Yàlla bu yaakaar tase. Merci beaucoup.
Yaay booy toog fii yëpp, yéen amul ku leen gën a baax, ndax yéen dana jar a jàppale. Di nuyu sama sëriñ muy sëñ Basirou Ka, moom mooy jëriñu Tivaouane Peulh. Cheikh Béthio Thioune seexal ko, te Cheikh Béthio Thioune mooy sëñ Saliou, sëñ Saliou mooy sëriñ Touba. Ah.
Nee naa la damay dellu jógaat, ku jël tey xam nañu la. Xoolal ma naari fi jëna tijaa jëna tijaa, may nañ ko bàyyi sëñ Saaliw ju tedd ja. Su ma nawee noppalu man ba far xalaat coonoy sëñ Saaliw. Damay takk sama ndigg li, xam ne ma takk ku jëf xam nañu la. Sëriñ Saaliw Mbàkke ju tedd ja. Yoroon ñu naari fi jëna tijaa jëna tijaa. Kër goo dugg gis nañ fa lam fa def ngir buur tabaarakallaahu ma nabi. Junni junni ci yoon wi nekk ñun ñu baax ñoo xam ne duñu xewi, duñu xewi. Sëriñ Seydil Muxtaar mi leen di sëtu baara ay ba xaddi ma ma sakko way wi ci ma mo jaara kay baayam ak kay maamam ak képp kuy bëggee Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ñu gëm. Kookoo di borom jàpp ndal, borom jurul, kookoo di bàyyi Sëriñ Moustapha Saliou. Bamba ne kii Saliou moom sama dooma. Tey ji bu nu gisatee sunu sang ba, bu nu gisatee sunu sang ba, xanaa yow mal xiyaam la te yow xamal ñàkk nañ tey ji wurus wu foor Sëriñ Saliou, ñàkk nañ tey ji ka daan naxi gone ka tam tamal bàyyi Sëriñ Moustapha Saliou. Baara suma baara saxi baara suma.
Sëriñ bu mag bi muy sëñ Dramé, di nuyu suñu papa Dieng ak ñi mu àndal ak Seer. Di leen wax nag yéen waa Tawféex, Da ngeen a war a jàppale le président Macky Sall le 24. Parce que suñu waxee Tawfekh Yaakaar rek, Macky Sall moo tax ñu ne Tawfekh Yaakaar, ndax tey moo jëlee ci ndox bi indi ñu fii ñuy dund piir bu neex bi nga xam ne air bi ñuy dund sax waa Dakar mënuñu ko dund. Kon tey Tawfekh Tawfekhu Macky Sall la. Basir nag moom ak El Hadj Ousso Dia ñoom la Macky Sall teg fii, parce que moom ak Basir ak El Hadj Ousso Dia ñoom dañuy liggéey ci commune bi liggéey bu rafet, parce que ñu ngi wër ci groupement femmes yi di leen financer pour ñu liggéey. Nekkul élection yi kese moo tax ñu def ko, ndax bañ ko daree def yàgg na, mais man maa ko ne foog nga dugg Tawfekh, ndax am na jigéen yu am jom yi fa nekk ñi nga xam ne tey ki leen jàppale rek pour ñu liggéey loolu la ñuy wër. Basir nee nag day ñëw waxtaan ak yéen, te El Hadj Ousso Dia dama bëgg yéen waa Tawfekh ngeen déglu ma bu baax. Sànq da ngeen ne fii amul potu làmp, fii amul yoon. Ñun amuñu maire bu baax, amuñu maire bu baax de.
Waaw waaw.
Ndax maire bi ci jëm boppam ñëw na fii conférence, ma dajeeg moom nee ko Papis Diop, ñun de gisuñu suñu bopp ci maire bi. Mi ne man budget bi ma yor Tawfekh xaju si, mënuma bàyyi ñàgg bàyyi Tivaouane Peulh di leen defaral fii dara, ndax yéen état moo leen fii indi. Ma ne ko yow ku la fi indi, ku la fi teg ku dul état? Te moom dafa ne Macky Sall lay liggéeyal, te ñun lan la ñuy liggéeyal fii dara? Te El Hadj Ousso Dia daa puus nit, puus nit, puus nit ba sonn pour mu nekk ci mairie bi, pour ñun commune bi ñu mën a liggéey liggéey bu rafet. Ñu muy puus ñëpp kenn amu ci fulla, kenn amu ci fayda. Moom ci jëm boppam mi ne moom day ñëw, moom ci jëm boppam nekk candidat maire élection maire incha allah, pour yéen waa Tawfekh ngeen gis seen bopp ci maire bi. Te yéen ñiy toog fii, conseiller war na génn fii, conseiller lépp luy génn ci maire bi yéen ngeen yëg ci seen bopp. Kon Basir, jàppale sama yaay booy yi. Dama ànd ak sama ñaari copain muy Ablaye Ndiaye ak Kalidou, te Basir rek lañ gëm. Basir, programme boo dem ñu ànd ak yow, ñoo ngi ay nit yu am jom lañ, nit yu am fula lañ. Jàppale ma leen, wasalaam.
Ci nag son excellence président Macky Sall, l'homme du 25 mars, gardien de la caution, père de la nation. Waaye nag directeur Dental TV ngi nii, borom agence bac bi, kii gos saa ngi nii, garmi gaa ngi nii, besa besa baa ngi nii, doomi yaay jataa yaa ngi nii, nga xamante ni boo ko fekkee mu toog nga ne ko yaay jataa looy jooy, mun la bëgg lool Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi Hadj Malick ibnu Maam Ousmane. Kon Cheikh Mahamadou Bachir, fii nga toog sa nijaay ji gore jee di Alaaji Soo Dia ni la Cheikh Mahamadou Bachir yaa ma doy. Cheikh Mahamadou Bachir yaay sama loxo ndeyjoor, yaay sama loxo càmmoñ. Cheikh Mahamadou Bachir yaay jubal. Cheikh Mahamadou Bachir yaa bëgg lool président Macky Sall. Cheikh Mahamadou Bachir li ngay def neex na ma. Cheikh Mahamadou Bachir maa la bëgg piir. Nga ànd ak nag Cheikh Béthio. Serigne Saliou xool ko ba mu neex ko ni ko Cheikh mu naa mën ko maay yëpp yaay man Cheikh bi dama laa bëgg. Barki dem danoo ànd fële ci cité avion fekk fa nag Seydina Cuun. Moo tax dama ne mbokk yi, bëgg nit, nit ki bëgg laa ko gën, bëgg nguur, nguur bëgg laa ko gën. Dañu tal ma xool Cheikh bi, sëriñ bi muuñ, ma ne ko Cheikh Mouhamadou Bachir ku la gis muuñ, ndax nag yaa ko liggéey te du sens mérite la. Tu as bien fait, Cheikh Mouhamadou Bachir, vous avez la parole.
Ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi seen imam ratib bi nga xam ne moo nekk ci gox bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ci tegaat seen délégué de quartier, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat sama yaayu tedd yi nga xam ne ñoo fi toog depuis ci ngoon ba léegi di ñu xaar. Ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax te di jéggulu, ndax yaakaar naa suñu jëmm yu xeebu yi moom, wax dëgg Yàlla, war ñoo mën a tardel kenn rek boo du doxi yittem. Waaye day mel ne cofeel la ak mbëggeel ak li ñu nekk seen doom, loolu moo tax ngeen toogoon di ñu xaar. Di santaat bu baax nag, di wax ne mbég bu ne am naa ko, waaye bu tey da cee raw ngir nii ma fekkee seen jataay bi, ndax àdduna moom Lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jigéen, yërmande da cee war a dow, ndax li ngeen ma fi wax yépp dafa daw sama yaram. Kon moo taxit maa ngi feeñal sama mbég te di ko seedal Serigne Saliou ne bég naa ci seen ànd bi ak nii mu demee. Di wax ne xam naa wax bi du gudd, délégation yi ñu àndal ay nit yu am solo la ñu àndal, wax dëgg Yàlla, waaye Sayar lim na ñépp, ndax kenn rek su ñëwoon représenté fi Kaw Ousso day mat, ndax day koo xam ne daa neex a demal. Xëy na nag suñu jëmm yi tollu ñu ne moom kaddu yu mu fi waroon yëkkati tamit du ñu am xam-xam yëkkati comme kaddu yooyu, waaye dañuy jéem a motale rek ngir teggin bim ñu wóoloo ñu yebal ñu fi, di xam ne si jëmmam lañ fi taxawee, ci kàddoom lañ fi waxee, ndax moom sama nijaay la, sama leader la, sama lépp la. Waaye loolu yépp taxul ma jàpp ko. Loolu daa feete ndax deret mën ngeen koo bokk, waaye bokk doo leen bokk gis-gis. Waaye dañoo bokk deret ba pare bokk gis-gis. Waaye li ci lalu leneen mooy moom dama gis mu am yërmande, di sonnal ay jigéen, di leen jàppale, di jàppale hôpital yi, di jàppale élèves yi, di def ay action yoo nga xamante ni dafa am solo te yorul benn ndombal tànk. Te keneen ku la fi defal, dafa laa defal ci sa xaalis boo moom yow, ndax suñu ordre de recette yi ñuy fay, suñu juuti yi ñuy fay, suñu budget yi ñuy fay ñoo ko moom. Ku la si jox xaalis yaa ko moom, lekkal. Waaye Kaw Ousso kenn wekku ko benn ndombal tànk, du jàngalekat, du dara. Nii rek la comme ñun, di dugg di wut comme ñëpp, di lijjanti. Muy am koom-koomam bu ndaw boobu di ci jël di ko dimbalee ay jigéen. Te surtout Kaw Ousso moom daa féetewoo jigéen ñi ngir yërmande, mu leen di jàppale. Kon man loolu moo tax ma tànn ànd ak moom, ñuy ànd muy sama nijaay, ñuy jàppalante ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di gërëm tamit Idi Ba, di jàmbaar, di jeune bu engagé, di nekk nit koo xam ne wax naa ko Idi, nit yi dañuy xëy rek, ñii wuti xaalis, ñii wuti ay ciment, ñii wuti ay fer, waaye yow da ngay yeew di wut lu dajale nit ñi ni ñu nekkee benn. Waaye da ngay yeew di dugg ci koñ yi, di waxtaan ak nit ñi fi ñu mënee gis seen bopp. Kon Idi, ñu ngi lay gërëm, di wax ni gis nañ sa liggéey, am na solo, waaye ñun tamit kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di wax ne ñi fi teew yëpp daal, suñu doon wax ba suba, suñu mbég rek la ñuy feeñal, waaye kontaan nañu. Di wax ne élection yi moo teew, mooy élection présidentielle, te yaakaar naa suñ ko waxee Tawfekh war na cee jouer lu am solo, ndax yaakaar naa yéen ñii de président Macky Sall moo leen logé fii, te mun ngeen bokk ci njabootam. Ay pàcc cité am na fi, waaye yéen moo leen fi logé. Maa ngi fàttaliku rek 2012, boobu fekk na cité yi bareegul, xam naa ay cité police rek ñoo fi nekkoon tuuti tuuti. Président Macky Sall ñun ñoo ko doon andi Tivaouane Peulh, boobu amul doole Tivaouane Peulh, ndax ñi ëppoon ci Tivaouane Peulh jàppale wuñ ko woon. Boobu ñun dañoo xawoon a sonn. Maa ngi fàttaliku jour boobu dañoo ñëw ba fii, dañoo fekk ne dañoo tëj cité bi, ñu ne président Macky Sall du jàll. Waaye tey ñu ngi dellu siwaat fii, mu war a jeexal deuxième, premier mandat, mu soxlawaat beneen mandat. Kon lu nit di maye, Yàllaa ko yor. Gëm ko te nga xam ne loo ñaan Yàlla jox la ko. Kon dama bëgg ngeen gëm seen bopp, yéen sama yaay, bu leen kenn nax, bu kenn lekk si, bu leen kenn sonal, bu leen kenn déranger. Ndax nit bu la joxul ay dara, defalu la dara, bu mu la rey wax bu bari. Mënuñu boole nekk ci commune bi, defaluñ leen dara ba pare di leen rey ay wax yu bari. Li ci am solo, gis nañ seen tawat yi. Ñun nag amuñu ndombal tànk, duñu conseiller, duñu maire, duñu dara. Ay simple nit rek lañu, waaye ay jaam lañu, dañuy dogu, te suñu dogoo Yàlla def ko. Bëgg nañu ngeen votel président Macky Sall. Waaw, bëgg naa ngeen votel ko. Waxuma sax ay 65 %, dama naan 85 % jëm kaw na ko am fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga, ndax yaakaar naa 4C yi dafa bokk ci li président Macky Sall bàyyi xel. Kaw Ousso looloo ko teree nelaw, te boo leen ko mayee ndam mooy may ngeen Kaw Ousso ndam, te su amee ndam boobu incha Allah ñun dinañ leen gëstu, lu ñu am daal dinañ ko bokk. Xam naa dina gën a yaatu beneen bés, waaye daal maa ngi insister ci élection yi.
Ngeen gën a góorgóorlu, ñu daje. Su boobaa Idi dinañu def balaa élection ñu gën a waxtaan nu ñuy programmer, ñu mën leen teg ci ay conditions yu baax, ngeen mën a dem voté ji si jàmm ak salaam, ñëw taal seen rajo déglu balaa ngoon ñu ne vive président Macky Sall, ñun ñëpp ñu am jàmm. Loolu rek la. Maay tuubaat bu baax ci kàddu yi, su amee lu dëng rek man maa matul.
Ku ko joxe? El Hadj Ousso Dia. Kan la ko jox? Cheikh Mouhamadou Bachir moo taxaw nii ànd ak yéen nag. Cheikh Mouhamadou Bachir nag lii moo ko dugal fii. Nee nag fas yéene naa ànd ak yéen ci ànd gor ak nawle. Moo joxe nag un somme de 100 000 francs. Mi ngi nii seen loxo, waaye tàccu leen.
Dama ni si gaa yi du nu wati wax, dañu wati jëf.
Waaw.
Dama ni yéen jigéen ñi, yéen ku ñëw fekk seen jotaay ak ni ngeen toogee, xam ne am ngeen décision. Ñu bëgg ngeen jàppale ñu, jàppale Ousso Dia, jàppale jarbaatam bi di Bassirou Ka ba ni wiiw. Su boobaa du ngeen ko réccu. 20,000 yi nag sayar fu nu jëm buñ ko yóbboo suñu loxo nga koy teg ñu joxe ko. Loolu lépp nag ci respect la ak cër, waaye man nga koo joxe. Waaye dañuy ñaan Yàlla nii ñu koy defee, Yàlla nañ ko defee ba ni wiiw. 100 000 francs la ñuy joxe. Tubaar fakkaala macha Allah, dimbalee ko jigéen ñi, ngeen doole ko ci seen liggéey. Bu boobaa di ngeen xam ni lépp nag. Tàccu leen lii waaye, tàccu leen ma lii waaye, tàccu leen lii waaye. 20,000, 100 000.
Merci.